Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiq, sutura ak teraanga ak poche def dara. Allahumma inna hadha al marada jundun min junudika tusibu bihi man tasha wa tusrifuhu an man tasha. Allahumma asrif anna hadha al marad wa an ahlina wa azwajina wa zurriyatina wa jamii al bilaadi fi l aalam. Mbokk yi, niñ koy baaxoo ji defee fajaru dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna di ay jotaay yoo xam ne alayhi salaatu salaam moo nu ko dencal ca trésor ba. Bu nu xëyee fajaru dimaas, noog yéen ñu ànd dem domp ca dara, jëfe ko mu jariñ ñu fii ci àdduna noog sunuy bokk, jariñ ñu ca barsàq, yàlla na yéex, waaye jëriñ ñu bu nu dekkee. Sunu bind bi weesu ñoo ngi woon ci faj aajoy jullit yi. Nit am jafeñ-jafeñ, nga ànd ak moom ba aajo ba faju. Bi ñu yëkkati jotaay bi, ñu tolloon ci bi alayhi salaatu wasalaam di wax ku lebal nit muñal ko, ku lebal nit muñal ko ba mu am fay la, walla nga far baal ko bor ba. Bu yomal xiyaamee ba naaj wa tàng, bu yàllay keral aw gaay yi, dangay bokk ca ñamuy keral, yow mi mënoon loolu. Waaw, yow mi mënoon loolu, lebal nit ba mu yàgg nga may ko bor ba. Waaye yow mi lebit nag, bu la waa ji may bor bi ndax ñàkk pexe. Waaw, ndax ñàkk pexe, ndax am na ci nit ñoom ku ñu leb tabarkalla. Suñu bind tey mi ngi jëm ci taxawu koy ténji. Waaw, suñu bind tey mi ngi jëm ci taxawu kuy ténji. Kuy ténji mooy ku jëkkëram faatu. Ténji ki koy def mooy ku jëkkëram faatu, mu war a toog 4 weer ak 10 fan ci fi ko tàggeb jëkkëram fekk. 4 weer ak 10 fan ci fi ko tàggeb jëkkëram fekk fa lay toog. Weer yooyu it ñi ngi koy natt ci weer wi nga xam ne mooy dox ci doxinu weer wi. Kenn du ko wax ci janvier, février, mars, déedéet. Man nga nag ne ci weeru janvier la faatu, joxe dat ba, ñu seetal la ko ci weeru wolof nam fa toll, nga déparé ca. Boo defee 4 weer teg ci 10 fan. Tenjum Dakar gii nag, Sénégal gépp rawatina Dakar, mooy kenn ku ne day ñëw indil la expérience su réewam, dëkkam, mel ni Amérique. Moo tax tënj ci réew mi, yàlla tere, jafe fi lool, jafe fi lool. Waaw, maa ngi nettali mag Alaaji Ñang, dañu ànd dem di jaale ji nit. Ñu ko jaalee ba noppi, may wax ñetti baat ak ñeent ca tënj ji. Ndeysaan, jigéen ja ne: "Ah, woo leen ma diw." Ñu dem wooyu ko. Mu ne: "Kii sama wujj la, ndeysaan, man mi may aawo, moom mooy ñaareel. Bëgg li ngeen di wax nu bokk ko dégg.
Ndeysaan, nuy bëgg a xëm. Waaw, ndax juboo googu ne ci na sama wujj wi ñëw toog nu bokk dégg li nuy wax, dana rafetal li nu nekk. Ma daal leen di fàttali ay baat yu gàtt. Waaw, waaye tënj ci sunu réew mii dañ naan la bul bokk ak nit ñi bu ñuy lekk, dañ la koy tere. Ab bool la ñuy wut bu xurda bu bool di la ca sédd. Ndeysaan, ne la bul bank sa tànk yi, dañ la koy tere. Ne la bul tëdd cib lal, tëdd cib lal dañ la koy tere. Ne la bul seetaan télé, ne la bul seetu, bul julli waxtu it nag, del julli balaa waxtu wee jot. Ñu ne la àjjuma ngay fóot wala lëndi, ne la semaine bu jot benn yoon ngay sangu, ne la sa dàlli jëkkër yi moom ngay sol, dangay ŋàbb kurus aku bant aku paaka. Mbokk yi, 50 lan fukki yëf ak ñaar a ngi nii yoo xam ne suñ penc mee ko ci yokk. Bu Nogoy ñëwee wax la lii, Fatima ñëw wax la lii, waaw, Dégéen ñëw wax la lii, ku ñëw ak lam lay indil. Moo tax tënj ji fi métti. Loolu nga nar cee nekk 4 weer ak 10 fan. Waaw, nga nar ko cee nekk 4 weer ak 10 fan. Am na ci ñoo xam ne 4 weer yi su mate ak 10 fan, dañ say bokk dañ la ci jéem a yokkal 10 fan. Kon muy 4 weer ak 20 fan, loolu dafa xaraam. Ñi la wax yokkal wax nañ lu xaraam, yow mi ko yokk def nga lu xaraam, maanaam bidaa. Yàlla 4 weer la wax ak 10 fan. Boo fa bee 4 weer ak 10 fan tegaat ci 10 fan, kon defatoo 4 weer ak 10 fan, 4 weer ak 20 nga def. Te maam Cheikh Al Hadj Malick nee na ku ragal say bokk jaamu yàlla jafe la. Waaw, ku ragal say bokk rek jaamu yàlla jafe la. 4 weer lañ la wax ak 10 fan, yem ca kepp 4 weer ak 10 fan. Fukkeelu fan boobu ci ëllëg si di 11, ku la may jëkkër sëyal. Benn saxaaba yi ci saxaaba yu jigéen ya, jëkkëram daa faatu, mu tënj 4 weer ak 10 fan. Ba mu xëyee parfum wu sol yam war a sol, tabarkalla, frère ba song ko ne ko: "Waa yow, yow kañ nga pare tënj?" Mu ne ko: "Tey." Mu ne ko: "Xanaa yàkkamtoon nga pare de?" Ni ko waa aaday defe. Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Lii duma ko seetaan." Daal di sol aw dàllam dem ci yonent ba wax ko ko. Yonent bi ne ko: "Waaw góor." Waaw, mu wax ndaw sa: "Waaw góor." Ndaw soxna sa ne leen: "Parfum bii may laal sax bëgguma ko, waaye dama bëggoon jàngal jigéen ñi, wan leen ne leen jëkkër boo ko tënjee 4 weer ak 10 fan, benn fan waru caa tege." Loolu nag moo ko mettil. Aji tënj jooju nag nga xam ne dafa ne ci kër gi, jëkkëram daan wuti di indi. Jëkkër jooju doon wuti moo guddee àll. Waaw, jëkkëram jooju doon wuti di indi, jëkkër jaa guddee àll. Te jëkkër joo xam ne saakub ceeb daf ko doon të, lay ànd ci ceeb ba të ko. Jigéen ji ne ci kër gi moom tam gàjjaay gerte caaf léeg-léeg, léeg-léeg xëy na càmminam dimbale ko. Kooku noonu ñu toogloo ko 4 mois, 4 weer, 4 weer. Bu dee koy fay luyaas, bu boroom kër gi, bailleur bi, su bokkee ci ñi bëggee, da koy génne. Su bokkee ci ñi bëggee, ndax bu fekkee 2 weer lañ avancé woon wala 3 weer, tëdd na ko. Waaw, ko defee luyaasu Dakar bokk ci li gën a jafe, ndax lijjanti bee métti.
Waaw, Momar Ndaw Ascosen ak ñi koy ànd, ñi ànd ak moom. Waaw, ñoom ñëpp. Waaw, maître ma soxna, yàlla na Yàlla sàmm leen. Waaye lu foofu daa jara dugg lool te réglé ko. Dem na sax ba métti ci bailleur yi seen bopp, ndax dañ lay laaj avance 350 000 lañ lay wax ne la moom ngay fay. Da ngay avance 3 mois. Loolu ñaata la? 2 millions nangam wala boog 1 million nangam. Nga dem wuti ko joxe, tëdd ko ba mu jeex nag, tëx a génn, ñaan tey suba tey ngoon, tey suba tey ngoon rek. Seeraalu location yi moo def loolu, seeraay bi moo def loolu. Ndax su ko defee kii tëñ ji war a toog ci kër googu 4 weer yooyu, loolu xaalis la. Waaw, 350 000 lay fay ndeysaan. Waaw, par weer. Mu toog fa 4 mois, muy 1 400 000. 1 400 000 yoo xam ne jëkkër a musta téyeb million, moo ko bàyyi mbayayam. Waaw, jëkkër ju musta téyeb million. Kon su boobaa lu war a xew mooy kookuy tënj la ko jëkkër ja yoraloon, waa koñ be ko war a yoral léegi. Waaw, ndax dana soxla saabu moom kooku, dana soxla añ, dana soxla reer, dana soxla ndékki, rawatina boo ko jëkkër ji bàyyeeg ay tuut tànk. Waaw, yoo xam ne mënaguñu dara, mënaguñu dara. Waaw, courant bi, facture bi ñëw 4 mois moom kenn du ko am ci tënj te facture courant ñëwul. Te facture courant ñi indi facture ak ñoom seen yooyu xamuñu kër gi kuy tënjee ci nekkam déet, ñoom ku lakk courant bi rek. Moo tax léeg-léeg nit jóge ci kër nga ñëw dëkk fa, ñu ne la doo am compteur. Lu tax? Kii fi dëkkoon daf na ameel bor, danga koy fay mbaa duñ la jox compteur bi. Ma ne aw ndaw métti. Waaw, monsieur bi tey. Waaw, ndaw métti, jaajëf. Dégg nga, kon ndaw soosu di tënj dana soxla ku ko fayal courant bii. Ndeysaan, lu ko mooy ñu coupé ko. Tey tënj nekk ci coupure moom, lu ne neex na ba mu des loolu. Waaw, lu am solo la. Kon dana soxla ceeb, dana soxla ceeb, dana soxla diwlin, dana soxla suukar. Loolu alxalifa joxe woon ci fan yii yépp la soxla. Waaw, ceeb, suukar, diwlin. Waaw, alxalifa yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, te jàppale ko ci yenn yeeg message yi yépp rek tabarkal. Ndax wax naa ne daara moom mooy daara rek. Xoolal ñett yim joxe rek: ceeb, suukar, diwlin. Nee naa suñ bàkk si la ceeb plus suukar égal sombi. Mu ne waaw. Mu ne ko ceeb plus diwlin égal mbaxal. Mu ne wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw. Aji tenji ji dana fi soxla yii may wax. Xëy na du soxla yére ndax demul fenn te mi ngi ki yére. Waaye li métti mooy dañ naan la yére yi ngay sol boo ténjee ba noppi dutoo ko sol. Fan la tege? Fenn. Ténj daal yii lañ la bëggoon. Bu làmmiñ wi gàttoon na gën a gàtt. Waaw, bu làmmiñ wi suufe woon na gën a suufe. Bu tànk bi gàttoon na gën a gàtt. Bu toilette bi yemoon na gën a yem. 4 weer ak 10 fan. Alayhi salaatu wasalaam mi ngi soññ jullit yi kon ci suñu bindu tey bi pour ñu jàppale kooku di tënj. Mu ne assaa'i alal armala, assaa'i alal armala wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Ne na ki solu dàllam di jàppale kii tënj. Yonent bi mooy wax, mu ne ki sol aw dàllam di jàppale kii tënj, jëkkëram faatu, te jëkkëram xëy na góor-góorlu la woon, bu xëyee balaa dépense bi ñëw 11 heures jot wala yu ni demee, muy dabb daaxee ka dajale rek. Dégg nga, nee na ki sol aw dàllam pour kooku am ceeb, Moo kuy jihaad fi sabilillahi ñoo yem, ñoom Hamza ak ñoom Musab. Nee na ki sol aw dàllam pour kooku am lu mu fayee luyaas, ki sol aw dàllam pour kooku am lu mu fayee luyaas. Waaw, am na réew yoo xam ne loolu dañ koy def. Par exemple tey Ali Imran ne dafa am Ali Imran jibaaya, nga xam ne nit ki day ñëw jor 50 million indil ko Ali Imran. Damay misaal, daal ne sama 50 million yi def naa ko waqf, buntu bu ngeen gis ne buntu baax la, def leen ko ca. Allahu akbar. Waaw, léeg-léeg ngeen dégg waxtaani fajar yi sa Almisbaax, Sëriñ Mbàkke Si la dugg ci, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Lu am solo la, ndax technicien tuyaaba yi kuñ waxal rek tuyaaba yomb la. Yonent bi nee na kooku nga xam ne mooy dox pour kii am lu mu fay luyaas, kii tënj, moo ku jihaad fii sabilillahi ñoo yem. Bu fekkee day dox ngir am lu gone ya ndékkee, moo kuy jihaad ñoo yem. Bu fekkee daa sol aw dàllam di dox ngir gone ya am lu ñu añee, ana seen baay dafa guddee àll. Ndeysaan, seen baay daa guddee àll, affaire bu métti la. Ndeysaan, jëkkër ji dem na, jabar jaa ngi tënj. Jëkkër ji doon wuti du indi, nekku fi. 4 weer nga war a toog ak 10 fan. Ma ne toog ci kër gi war a amel borom kër 1 400 000 ci koo xam ne kii 1 million def mënoo mosoo koo ŋàbb. Waaw, sama classe nga xam ne da ngay lijjanti ba am 6 weer door amum million, di denc ka dabb daaxi rek. Defe naa nett luwaan suma million bu maag kama ko kama lebaloon ñaar ya. Yal na ko Yàlla yokk wér. Waaye kookuy tënji, jëkkër ji daan wuti muy dab daaxe ñuy dem, tey la jëkk, tey jëkkër jee faatu, lu yaase ngi taxaw, courant baa ngi taxaw, ndox maa ngi taxaw. Waaw, courant baa ngi taxaw, luyaas baa ngi taxaw, ndox maa ngi taxaw. Ndox meeg courant bi xamuñu kii tënji, facture la ñu indi rek. Moo tax yonent ba muy jàngale li yàgg na, waaye tey jii lañ ko gën a soxla. Mu ne assaa'i alal armala wal miskin kal mujahidi fi sabilillah, mu boole ci handicapé yi. Waaw, moo tax ndeysaan woykat ba Maaruf Rusaafi, su ma jumut, dafa génne këram rek taseeg jigéen juy tënji. Waaw, taseeg jigéen juy tënji, mu jël bindukaayam daal di bind xasiida, daal di ne laaqaytuha laytanii maa kuntu alqaaha tamshi wa qad athqala al imlaaqu mamshaaha. Ndeysaan, mu ne daa xëy di jëndi mburu, daje kuy tënji, mu ne bésam bépp yàqu, te weer wa mën na caa yàqoo, at ma mën na caa yàqoo. Mu ne ay aka neexoon ma ñàkk a dajeeg moom. Ñu ne mu ne daje naag moom, yema war ci moom munuma ko te bëgg koo def. Ne na tamshi, ma ngay dox ndànk ndax munta waaxu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñàkk gee diis ci kawam. Waqad ashqala al imlaaqu mamshaaha. Nee na ñàkk gi ci boppam moo diis ba mel ni ku yenu saakub suuf. Nun lay doxe. Ba ngeen koo xam? Ñu ne ko mu ne athwaabuha rathatun. Nee na yére yëpp, yére yëpp xar na. Athwaabuha rassatun, yére yëpp xar na. Wa rijlu xaafiyatun. Nee na soluti dàll. Jëkkëram a faatu, mi ngi koy tënj. Nee na ni muy doxe boo gisee rek dafa mel ni ku yenu saakub suuf, ndax ñàkk gi moo diis. Nee na yére yi dafa xar. Nee na soluti dàll. Wa rijlu xaafiyatun.
Wa damu tusrifuhu fil xaddi aynaaha. Nee na rongañ yi ñaari bët yaa ngi koy jox ñaari lex yi. Rongañ yi ña ngay jox lex ya, wala rongañ yi ñaari bët yaa ngi koy jox lex ya. Ndeysaan. Jooy ba ndeysaan lex yi booy, bët yi tàmbali foofu jooy. Mu ne karul jadidayni qad abla ibaataha wanshaqa asfaluha wanshaqa alaaha. Nee na guddeeg bëccëg, mbub mi ko jëkkër ji bàyyee woon guddeeg bëccëg xaral nañ ko, ndax 4 weer ak 10 fan la toog. Ndeysaan. Karul jadidayni qad abla ibaataha wanshaqa asfaluha. Nee na suuf yére yi xar na, kaw ga xar na. Mbokk yi, kooku ku ko jàppale, yonent bi nee na yaa kuy jihaad fi sabilillah yéen a yem. Ñu ne ha, mu ne wala bokk am nga sax tuyaabay alqaim. Alqaim mooy koo xam ne kii laa yaftar, mooy koo xam ne kii bu guddee, bu nit ñi nelawee, 1 heure lay jóg wala 2 heures, gën gaa yéex 3 heures, di naafila, di naafila, di jàng alquran, di def lu baax ba bañ salaatu. Nee na kooku tuyaaba jim am, yow mi taxawu kuy tënji, tuyaaba jooju ngay am. Cettt. Mu ne ak wala sax aji woor joo xam ne daanaka du dëgg bés, koo xam ne dafa ñeme koor, day woor bés bi, dog bés bi, woor bés bi, dog bés boobu. Tuyaaba juj kooku di am, boo taxawoo kuy tënji, moom ngay am. Ah, sallallahu alayhi wa sallam. Kon taxawu kuy tënji bëri na tuyaaba ba mel ni ñetti tuyaaba yooyu. Jenn tuyaaba ji mooy kuy jihaad fi sabilillah. Jenn tuyaaba ji mooy kuy fanaane naafila. Jenn tuyaaba ji mooy kuy dëkke koor. Ñetti tuyaaba yii daal, kuy taxaw kuy tënji da nga ci am jenn. Waaw, ñetti tuyaaba yii, kuy taxaw kuy tënji da nga ci am jenn. Taxawu ko ci wutal ko saabu, taxawul ko ci fayal ko ndox, taxaw ko ci fayal ko courant, taxaw ko ci fayal ko luyaas, taxawu ko ci wutal ko ceeb, taxawu ko ci wutal ko yóbbal. Ndax xale yi jàngi ñoom it léeg-léeg ñu dàq leen seen école. Lu tax? Di sant seen baay daa guddee àll. Allahu akbar. École ba dàq leen. Gone yi ñëw ci kër gi ne yaay dañ ñoo dàq. Yaay ji génne musaaram jooy ndeysaan. Lu tax? Paate dafa guddee àll. Waaw, seen baay moo guddee àll ndeysaan, moo xujj. Kooku ku jara jàppale la. Moo tax lislaam diine solidarité la. Kooku war naa jóg, maanaam jëkkëram génn àdduna te moom du ko yëg ci côté yooyu. Li mu yëg rek mooy ki fi nekkul. Waaye bi mu soxlaa lu mu fay luyaas mi ngi nii, bi mu soxlaa lu mu jënde ceeb mi ngi nii, dawlin, fayu xale yi lépp. Lu tax? Waa koñ bee ko gàddu. Malheureusement, malheureusement, koñ bi léeg-léeg nit faatu fi, du njëg ne sax faatu na. Léeg-léeg da ngay dem sa kër yaay tënjee ji fa, sinon dañ lay génn ci luyaas bi. Mbokk yi, benn bind nga noonu min kunoo si sunna, ñu koy am par dimanche. Buñ ko dégloo benn yoon, incha allah danañ indi beneen ci kàttanu sunu borom, ba baa nuy àgg ci yeneen enregistrement yi. Waaw, benn yoon lañ koy rediffuser léegi. 2021 mooy min kunoo si sunna néewlu ko. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.